Alors, une assemblée de rupture, législature bi ñun ñëpp moom lañ jàppoon vraiment, mais day mel ni Cheikh, vraiment am nañ rupture, parce que li ñu gis ni géej naa am. Alors Cheikh, li ñu ci mën a jàpp mooy que ni d'après Les Échos, am na ñaari femmes députés yoo nga xamante ne si doon nañu xeex, bagarre entre deux femmes députées de Pastef. Alors je ne saurais dire nag kii la wala kee la, mais en tout cas am na ci ñaar ñoo xamante ne gis naa ne ku nekk traité kenn ki traité moroomam de menteuse. Vraiment, là aussi c'est grave, Cheikh. Benn parti bu ñu di leen jiiñ manipulateur, yéen ngeen di traité seen bopp de menteur wala menteuse. Là aussi, Cheikh, compliqué na. Bi tes mooy que ni ay kàddu yoo xamante ne jub na fa, le député Mayabé, ki nga xamante ni moo nekk Djimo Soumaré, jàpp ne justement ay menaces la ba tax mu saisir ki nga xamante ni moo nekk le président de l'Assemblée nationale, ndax ki nga xam ne moo nekk Mayabé dafa wax ni yenn mbir daal dootu ceci ne se ceci si ceci se répète, je vais laisser les jeunes apporter les réponses idoines. Désormais, ce sera œil pour œil, dent pour dent. Loolu moo nekk li mën a Mayabé wax. Moo tax ñoom Djimo ak ñeneen ñi jàpp ne ay menaces la yoo nga xamante Mayabé daf ko proféré jëmale ko seen kaw, moo tax ñu saisir le président de l'Assemblée. Bu ko defee ñu arrêté genre dérivé, parce que méngool ak li nga xam ne moo nekk suñu démocratie. Alors bëgg naa nga ci ponk boobu, en plus tamit bagarre bi nga xam dox na ci entre les deux femmes députées de Pastef.
Waaw, d'abord bagarre bi, député Pastef yi ñoo war a xam ne bu fekkoon ne ñun Assemblée nationale, maanaam làmb moo ñu fa soxal, Adam Kadam, xam nga Adam Kadam mooy femme bi dàqoon a bëre ci jigéen yi ci arène nationale bi. Adam Kadam lañ fay yóbbu, mais soxlawuñu Adam Kadam maanaam ca diwaanu Assemblée nationale, mais des intellectuels de haut niveau lañ fa soxla. Mooy benn. Deuxième bi, léegi yow ñaar sénégalais yi nag ñooy tànn. Bi fi waay jógee mu ne Pastef ay yambar lañ, dañ ko naqarlu.
Ah ouais.
Léegi bii pa amuñu yambar, mais ñuy xeex ay guerrier. Xam nga boo dul yambar rek, guerrier ngay doon. Mais est-ce que maanaam biñ la nangulee maanaam yéen Pastef du ay yambar, man dama d'accord du ay yambar. Léegi comme dindi nañ loolu, léegi ñu ngi woon ne yambar biñ ñu doon woowee du ñun, mais ñun ay guerrier lañ. Mais guerrier bi duñu woon ne maanaam ci kàddu guerrier kese lañ, mais dinañ ko dëggal, fësal ko ci Assemblée nationale ci ay xeex. Est-ce que ñoom loolu lañ leen di xaar? Xam nga fen ci biir Assemblée nationale sax moo gën xeex ci biir Assemblée nationale. Parce que Léon Compignon dafa ne dans le parlement, y a le parler et le ment. Maanaam même dans un parlement, fen fa sax pour man moo tax ne fuuf ñu ne da ngay xeex, parce que xale du dégg mais day gis. Léegi xale bi nga xamante ne yaa ngi fen, de ko déggul, déggagul langage, mais li xes a jaar ci bëtam muy xeex xale bi, maanaam enseignement, maanaam nuisiblement yaa ngi transmettre benn des ondes négatives yoo xamante ne yow lañ la doon xaaree nekkoo ca. Kon dama juum ne dama jàpp ne loolu noonu warul Pastef, parce que législature bii ni passé dañ doon ñaawlu ñu ne ñi doon maanaam déjjati ay micro di xeex. Mais lii nii dama jàpp ne ba tey lii du ma ci tudd Pastef, mais Sénégal ñoo ci ñoom ñoo ci maanaam wàcc seen ànd. Parce que mënuma booy xool assemblée bi ñu génn, ki si gën a ñaaw image Guy Marius Sagna la, mais mu mel ni dañ ko récompenser ne ko réussir nga Sénégal examen, léegi ca parlement bu gën a kawe ba muy CEDEAO lañ lay yóbbu. Bu fekkoon Guy Marius Sagna bi mu jëlee ab micro maanaam sànni ko, pupitre bi mu yàq ko, bu ñuy voté député pour Assemblée nationale bu CEDEAO, ñu ne ko toogal parce que sa note Sénégal baaxut, maanaam compo bi ndaare nga ci jël, sanctionné ko.
Ah oui.
Mais keneen du ñemete xeex. Mais dañoo gis ne Guy Marius Sagna daa xeex maanaam ba ñu récompensé ko ba mu dem CEDEAO, dañuy foog ne xeex assemblée bu la mayul ab titre bu honorifique du la déshonoré.
Vraiment.
Léegi jigéen yi nag, problème bi mooy loolu. Man jigéen wala bul ma sax voté loi, mais maanaam tàccul ma sax diw wax nga tàccu moom ma gënal fuuf ngay xeex, parce que jigéen li muy transmettre ci mbon, maanaam defar, maanaam mu defaree fa moom la ñuy xaar ci moom, mais mu nekkut muy transmettre li nga xamante ne mooy mbon. Te ku xeex Assemblée nationale, dama jàpp ne kuy wër maanaam dof dëgg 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 aji nañ la jàpp, parce que réew mi bi ñu paree ngir képp ku dem bëri ñu fay la. Ca arène ba lañ la wax, mais waxuñ la Assemblée nationale.
Vraiment.
Parce que gëm naa ne Sonko parewut, amut budget boo xamante ne pour xeexkat yi nekk assemblée la. Mais budget la am pour koo xamante ne boo defee ab loi maanaam wala proposition wala nga ci ay commission yi nii ñu fay la. Mais léegi.
Lii yoon la.
Waaw.
C'est grave.
Waaw, léegi xam nga lii yëpp lu ko waral? Parce que dañ ne xeex Mooy taaw, maanaam xuloo mooy taawloo xeex. Daa am ay député yi fi nekkoon, muy Fatou Cissé Goudiaby, mu ne ministère de l'environnement kenn du ko votel, ñu bàyyi mu jàll. Gis nga barki Dembo Ndiaye, waa ji Mame Diarra Bèye, li mu wax, mu ne étudiants yi kenn dootu leen fay bourse ñoom ñëpp, ñu bàyyi mu jàll. Ñetti jigéen. Léegi ñetti jigéen yi, ñaar ñi, ñeenti jigéen yi, ñaar ñi dañoo wax ay kàddu, ñun d'accord ñu ñii ne non. Léegi séqatuñu wax sénégalais yi sax, maanaam wax xalaat suñu penc, mais nañ xeex ci biir assemblée bi. Mais bu ñu xeexoon ak opposition amut problème. Man d'accord naa ñu ne ko nitu Diomaye président moo doon xeex ak nitu Pastef, mais Pastef ak Pastef ñooy xeex fan assemblée nationale. Loolu wax dëgg neex Yàlla, dans l'histoire du Sénégal maa ngi koy door a gis. Ah, Guy Marius Sagna de am na fula dim tane ñi mooy am na fula boo xam ne bi mu demee bay xeex, kan la xeexal? Ay noonam, mooy opposition bi, gouvernement bi bokk. Mais ñii nii lan moo xew ba ñoom ñaar ñu bëgg a jote? Parce que bu fekkee ne man da nga ne maanaam logiquement li xel nangu mooy ko ne Sonko mooy Diomaye, nitu Sonko ak nitu Diomaye sax waruñu xeex, mais Sonko ci boppam kese ay nitam waruñoo laale assemblée nationale. Moo tax il faut ñu def ay recoupement. Lan moo tax ñuy xeex? Parce que gisuma ko fa. Waaw, gisuma ko fa. Beneen bi muy Mayombe, xaw ma mbay, xaw ma Mayombe quoi, Mayaabe magi ci ndawu Pastef yi la bokk.
Pastef la bokk.
Ci ndawu Pastef. Mayaabe moom moo fi waxoon ne Moustapha Sarré lu mu wax dëgg la. Bi Moustapha Sarré ñëwee wax ne maanaam xam na ki rey Amadou Ba, Mayaabe mii moom moo ñëw waxoon lu mu wax dëgg la. Mayaabe moo fi njëkk bokk na si ñi doon soutenir que ne Ousmane Sonko am na ay rapport te xam na ne dina ko yóbbu justice te dina am ndam, te Ousmane Sonko bu mu demee amut ndaw. Mayaba moom moo fi wax ne maanaam Khalifa Sall lâche la, parce que moom moo jàngal Khalifa Sall politique ba noppi. Khalifa Sall war Ousmane Sonko dem wutul leneen. Kon de ce fait la mu nàmp la mu lay gàll, parce que nit munoo baax ci biti, munoo bon ma baax ci biti, munoo bon ci biti dem baax assemblée. Na nga mel sa kër nga yóbbu ca diwaanu assemblée nationale.
Doy na waar.
Léegi assemblée ñun soxlawuñ ñu ñuy woon seen jikko, wala soxlawuñ ñu ñuy woon ñoom nu ñu mel seen kër. Déedéet, soxlawuñ ko. Ñoom nañ ñu wax ci réew mi, moom moo ëpp solo. Léegi waa ji ñu wax ne dafa def ay menaces. Léegi menace, nit ñi xam nañ la majeure partie fan lay jóge. Parce que tamit xam nga benn affaire dafa am. Sonko temps bi mu génnee, ñëpp d'accord ne tey moom maanaam Sonko tegu na ci yoon, parce que temps yi moom vraiment attaquatul. Mais ay vidéo am démb ñoo gën a viral, te li gën a viral ci mbon boobu moo gën a doon danger. Maanaam kon duñ ko baalee li mu defar tey ngir la mu yàq maanaam barki démb dafa bëri. Est-ce que comprendre? Kon de ce fait dañuy jàpp ne rek censure yi au niveau de l'Assemblée nationale, nañ ci jël ay pexe. Parce que man tamit am na décision yoo xamante ne quand El Malick dit que absentéistes yi dina ci jël ay mesures.
Vraiment.
Waaye tamit ñi nga xamante ne dañoo indiscipliné, dina ci jël ay mesures. Bi mu ko waxee ci suba sa la ñaari député yu jigéen yu indiscipliné Bokk ci ñoom.
bokk ci ñoom.
Ñëw di xarabante, di saagante, di defante lu ne. Léegi na jël ci ñoom mesure, mais bëgguma tey maanaam nga bëgg a jël maanaam ñoo xamante ne peut-être wax nañ dara favorable la, nga bëgg leen sanctionner alors que.
Mais Cheikh, li doy waat mooy que ne député yi fa nekk di xeex ñëpp, ñoom Sénégal sax dañ leen a xamul. Man problème boobu laa am ak ñoom.
Mais xam nga démb da nga joxe yoon bi pour ñu xam la. Maanaam démb da nga fi wax loo xam ne dafa am solo. Yow ñi nga xamut, xam nga man leer na ma ne aw ma xam-xam, mais damay gëstu as tuut. Mais gëstu naa at xaw ma député yu démb yi. Fatou Cissé xaw ma, mosuma ko xam. Yow ci sa gëstu Waaw.
mënoo ko xam. Seen parcours bu leer sax mënoo
Waaw, maanaam ku ci tojul kaasu duñ la xam. Léegi nag ñoom tamit dañoo am ay nawle, ah, maanaam député yi ci seen biir chaque jour dañuy xool kan la Sénégal gën a jox bopp, ku fi ëpp crédibilité, kan dañuy waxtaanee ci grand place yi. Mooy tax bi ñu gisee ñaari jigéen yi la def maanaam ay musiba ci ay kàddu, ñii tamit ne ñii pour ñu remonter leen ci communication duñu wax kàddu, parce que bu boobaa ñun ñoo yem, mais dañuy xeex pour ñu maanaam def divergence, mais xeex taxul ñu yóbbu leen assemblée nationale daal. Du làmb, du pëncum làmb. Parce que sax amut promoteur boo xamante ne dañ la jox pour ngay tëgg ay làmb assemblée, mais li ngeen di xaar muy jox des propositions yoo xamante ne di joxe ay xalaat, parce que tamit buñ nangoo war askan bi, parce que femme bu démb bi dafa war askan bi bi mu soxlaa foofu ca diwaanu Pikine, mooy ki wax ne duñ voté étudiant pour ñu am ay bourse. Kooku bi mu demee ci bannière Pastef département bu Pikine, dañ ko may lu toll maanaam 70 000 voix d'écart avec Takku Wallu bu Sénégal. Kon nañ xam ne lañ leen doon fale ñoom nañ leen ci fekk, mais trahir du weesu ñu yóbbu la ba diwaanu assemblée nationale proposer fa loi, mais di xeex du seen cër.
Moo xew assemblée, est-ce que jàpp nga ni justement une assemblée rupture bi ñu doon wax nemmeeku ko fa? Parce que gisoon nañ fi ay assemblée ñu gars yi defoon ko benn marché, ñu jàpp ni di 15e législature bi bu dikkee lu bëri bëri dina changer, mais dañoo gis ni ba léegi ni gars yi dayoon buubu ci mbay boy ba sax léegi nekkatul entre opposition et pouvoir, mais léegi pouvoir seen biir, les députés de la majorité ñoom ñooy xeex ba ku nekk di yëkkati ay kàddu yu nga xamante ne amaana waruñu ko yëkkati am penc di ko di waruñu ko yëkkati di ko teg, rawatina député yoo xamante fu ñu toog dañu représenter le Sénégal en miniature. Alors est-ce que rupture bi ñu doon woote ci assemblée boobu noonu mën nañ jàpp ni am na fa?
Waaw aji, waaw, man sincèrement, pour être honnête, man jàpp naa ne rupture am na, rupture am na Assemblée nationale dans le sens péjoratif, parce que tey li nekk di am nii assemblée mosu fa am, mosul fa am. Parce que tey même su fekkoonte ne woote woon nañ rupture sax ci côté positif, li nekk di am nii nii nii, sincèrement, auparavant amagul woon Assemblée nationale. Daan nañ gis nag ay député yoo xamante ne nii ñoom ñooy xiiroo ak ŋaayoo ak seeni moroomi député, maanaam pouvoir ak opposition, mais pouvoir bu nekk di reyante seen biir, loolu mosuñu am. Mais nag dara bettuñu ci, parce que ñoom de nature ils sont violents, ñoom noonu lañ mel, loolu mooy seen nature, ils sont à l'image de leur leader Ousmane Sonko. Donc su ñu nekkee di comporter woon nii, donc Assemblée nationale du nekk loo xam ne daf ñuy bett sincèrement, parce que soo xoolee fi ñu jógee ak fi ñu yegsi, doone ñii nii xam-xam moo tax ñu yóbbu leen Assemblée nationale, ñii du ay proposition moo tax ñu yóbbu leen assemblée, ñii yëkkati loxo ak wàccee lañ leen yóbbu Assemblée nationale, maanaam ministre bi ñëw na wala Ousmane ñëw na, ñu yëkkati loxo, loolu lañ fa nekkee. En réalité loolu moo tax ñu yóbbu leen assemblée, amul leneen luñ mën a def lu muy xuloo foofu noonu, amul. Y a pas mieux à faire que ça. Ñoom amul leneen lu ñu mën a def lu muy xuloo foofu noonu ci biir Assemblée nationale. Ba tax na dem maa ngi gis benn un certain Mayabé, xaw ma, je sais pas, boo gisee vidéo bi mu commencé di ŋaayoo ak Djimo soirée laa ne moo ko tooñ, parce que le gars, man l'homme je le connais, Djimo nit ku dal koo xamante ni nii sincèrement amul benn problème mu àdduna. Au fait, soo xoolee moom opposition bi nit ñi nekk sax, moom nekkul ci loolu noonu. Day ñëw assemblée, bon, nekk ci lim ne Aïssata su fa nekkul mu jël relève bi, su paree liggéeyam, voilà, dugg na bureau am. Donc kooku xaw ma lan nga mën a jote ak moom ba vraiment di xiiroo bay xataraayu affaire yooyu noonu. Sincèrement Sénégal moom ah dañu juum, Sénégal moom sincèrement juum nañ trop trop trop. Je sais que nit ñi ñu ngi regretter bu baax a baax a baax a baax. Soo xoolee affaire bii nii dafa dem li ne ci étudiants yi nii, peut-être étudiants yi ñoo mën a wax rek. Damay profiter rek pour dugalaale ñi nga xam ne mooy 49e promo police bi. Waa xam nga ne presque 2 ans mi ngi nii amuñu salaire, 19 mois, presque 2 ans mi ngi nii amuñu salaire. 49e promotion bi, 2 ans, presque 19 mois amuñu salaire ba ñu génnee ak léegi, c'est trop grave. Te ñoom, bon, xam nga ñoom mënuñ génn di grève. Waaw, étudiants yi ñoom ñoo mën a génn di grève. Bon, te gis nga situation bi dafa ah waaw njëkk, voilà, fépp a métti. Situation bi dafa dem ba base ba ñi nga xam ne lii lay woon ne ces gens là sont méchants rek. Da ngay dem base ba sax ngay gis ñi nga xamante ne nii dañ doon def maanaam te Yàlla rek tax, xaaruñu ci dara. Dañ leen di stigmatiser, dañoo sàcc li ñuy maye, moomuñu ko, alalu askan wi la, genre affaire yooyu. Après soo nekkee député ñu fay la sa 1 million 500, amoo droit ñëw nga bokk ko sa askan. Loolu day fekk nag sa xol attan ko, mais ñii ñoo ñuul xol, bon nañ tellement que nii, non, vraiment munu ma leen qualifier en fait. Ba tax na liñ nekk di dund nii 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 dara bettu ma ci. Te lépp nag dafa am base boo xamante moo ko wundu, mooy dette cachée bi li étudiants yi di dund, policiers yi dund, lépp dette cachée bi moo ñu ko jural. Lépp lépp dette cachée bi la jógee yow aji, voilà.
Mais est-ce que tamit jotul justement ñu tànn ban xeetu député mooy dem assemblée? Parce que nga xamante ni si kenn xam ko déjà, ñu ci ëpp ñoom liste nationale bi la ñuy jàlle. Ñu xëy xëy ñu andil ñu ko xamante ne nga kat ndax xaw ma Belgique nga jàng, nga xëy rek ñëw, xamul lu suñu réalité Sénégal, ñëw la andi la assemblée, tu te permets Canada ci sedd. Waaw, mu ngi noonu. Maxaala kenn xamul foo jógee, nga ñëw rek, xamu réalité bi fi am fii ci étudiant bi ñuy dund. Nga dikki te kàddu yooyu mu yëkkati wax day defar, waaye wax kàddu yi mu yëkkati du nekk na loo xamante ni si moo tax situation bi gën a dégénéré. Et sa responsabilité est engagée. Mu nangu ko ak mu ñàkk ko nangu, kàddu yi mu yëkkati tax na booy gën a mere. Là aussi jotuñu xool ban type de député la ñu war a mën a am assemblée, quelqu'un moom te di nga am benn responsabilité, nga am le sens de l'écoute, en plus di nga mën a encadrer li nga xam ni moo nekk sa communication. Mais en parlant de communication moom, vraiment ce parti là ñu ci ëpp ci ñoom day mel nii daal.
Oh, nul.
Amuñu l'art de communiquer.
Ils sont nuls de nature. Ñoom noonu lañ mel. Maanaam tey ku am xam-xam, xam réellement li xew ci dëkk bi, doo ànd ak ñoom.
Munoo ànd ak ñoom ak lu mënti xew, munoo ànd ak ñoom. Lu ñu la mënti proposer doo ko def, munoo ànd ak ñoom parce que tout simplement ils sont nuls. Li nga wax nii nag, man dama ci ànd ak yow. War nañu xoolaat les statuts de député yi nga xam ne ñoom ñooy duggee ci liste nationale, parce que tey mën na ne tey su fekkente ne dem nga ci benn localité, ñu élire seen député bopp, mun nga ne ñoom ñoo élire député bi ak lépp lu ciy découlé ñoom lay engagé su boobaa. Mais quant à nga ñëw choisir nit, ñëw indi ko teg ko Assemblée nationale, amu fa benn njëriñ. Su ñu taxawee ba benn député naan ah xale sixième boo terminal ba ñuy am bac du ñuy fay njàng, mooy que ne xamul lan moo xew Sénégal. Tey nit ki bala ngay dugg école di nga inscrire, soo inscrire fan lay jëm? Ci keesu état. Donc munoo taxaw Assemblée nationale nga ne ñooñu du ñuy fay quoi, wala da nga leen di xeebal li ñu nekk di fay dugal ci participer ci état. En tout cas li nga wax noonu, man dama ci adhéré à 100 %. Képp koo xamante ni nii nekk nga député Assemblée nationale, dafa war a fekk ñu tànn la ci ay critères yoo xamante ne ni ay ci crédibilité, ci xam-xam, ci lépp loo xamante ne nii vraiment day jëriñ sa askan mi nga xam ne moo tax nga nekk fa. Man moom projet boobu dama ci adhéré à 100 %. Waaye.
D'accord, merci beaucoup. Alors jërëjëf Assane. Alors Cheikh, leneen li ñuy waxtaanee bokk na ci l'affaire Lat Diop bi nga xamante ni si dañ koo tere woon ni ko.